Dañuy évoquer benn sujet bu intéressant, mooy la différence qui existe entre debit card ak credit card and how to play the game, parce que képp ku nekk États-Unis da nga am ñaari carte yoo fekkee da nga am compte bancaire. Léegi nag, d'abord li may njëkk a wax mooy que ni debit card mooy carte boo xam ne sa xaalis si la nekk quoi. Par exemple, sooy jot déposit wala ngay liggéey, ñu lay def virement wala nga jot Zelle, xaalis boobu noonu, that's your own money. Loolu mooy debit card. Credit card, souvent banque bi moo la koy jox, mooy xaalis boo xam ne dañ ko siy def, mais dañ lay lebal boo xamante da nga war a fay, mais su retardé paiement bi rek war na am intérêt quoi. Léegi nag, li jot a xam si loolu mooy que ni debit card ak credit card, da nga war a créer le link entre les deux. Su ko defee moo leen mën a permettre nga am ay points. Points aussi mën nga ko convertir quoi, ça dépend aussi si différents banques yi. Léegi fi may aborder sujet bi mooy que ni, gars yi, est-ce que xam ngeen ni credit card dafa nekk benn moyen de protection pour mën a protéger sa debit card? A lot of people, they do not know that. They think like you just have to use your credit card to build your credit and build your score and will be able to purchase a car or will be able to purchase a house. But that's not the case. I'm going to tell you the real truth about credit card and debit card. What you need to know about pour protéger sa debit card: à chaque fois sooy jënd dara, utiliser sa credit card, parce que boobu noonu, même su amee fraude, banque bi da koy réparer lu gaaw, parce que xaalisam moo si nekk. Ngeen comprendre? Léegi nag, nan ngay encore éviter beneen piège bu si nekk mooy souvent credit card daf lay xëttal yow nga focaliser wu trop si point yi. Su ko defee, à chaque fois da ngay utiliser credit card, su ko defee nga épuiser si sa debit card, mooy xaalis boo xam ne moom ngay épargne di ko fayee sa credit card. Yow, moment boobu noonu yaa ngi spend xaalis, mais yaa ngi xaar à ce que nga am ay points. Loolu arnaque bu mag la. Léegi nag gars yi, nan ngeen war a def? The smart way you to use your credit card it's like comme tey sa dépense quotidienne, ngay dem jënd par exemple sa ndugu, nga dem Walmart wala Safeway wala Weee, fépp foo mënta dem, del utiliser sa credit card. Soo utiliser sa credit card ba nga dem sa gàlle, fayal bu sa xaar. Loolu day wane benn rapport de confiance entre yow ak banque bi. Loolu aussi moo lay permettre sa credit card di jug, di jug, di jug di benn level bi quoi. Léegi nag, fi may daanalee mooy éviter leen di jënd dara fii ak debt. Get away from debt, guy. Lépp loo xam ne mën nga ko jënd cash, mun na la muccal quoi. Soo leen xoolee lu bëri, anciens yu bëri lu leen sonal si dëkk bi, mais dañoo ñëw fekk benn système boo xam ne comprendre ñu système bi, dugg si système bi, lap si. Loolu nag laa bañ mu arrivé sama gars yi.